يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، القائل: الصيام جنة من النار كجنة أحدكم من القتال. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi sant borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne ci mbaaxam ak tawfiqam la ñu may ñu daal di ànd ci jataay gi nga xamante ne incha allahu taala ñu ngi ciy waxtaanee lu jëm ci weer bu tedd bii nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak. Ci njëlbeen ñu leen ci ndokkeel yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci waxtu bi ci weer bu tedd bii, di ñaan borom bi mu yombal ñu ñu woor ko te mu nangul ñu buñ ko wooree. Mu mel ni kon idaara bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu daawa ci Jamaat war Rahman, programme waxtaanu koor yi muy amal tey incha allah ñu ngi dikk ak yéen ci benn tomb goo xamante ne am na solo lool ci weer bi nga ne, waaye ci weeru koor gi nga xam ne ñu ngi koy woor, te moom mooy as-sawmu wal internet. Mbokk yi, bu ñu nee koor ak internet, peut-être kenn ki dina ne ana lan mooy njariñu thème bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaane. Waaye tey ji ku xool sociologie li nga xamante ne moom mooy, wala société bi nga xamante ne moom la ñuy dund, gis nit ñi ni ñuy melee ni ñi feebar ci jaxasoo ak ci nuur ci biir jëfandikoo li nga xam moom mooy internet bi, di nga xam ne ay la yéwén jar na ci weer bu toll nii di weeru koor ñu daal ci attirer attention doomu aadama yi ngir ñu bàyyi ci xel bu baax. Mbokk yi, xam ngeen ne lii nga xamante ne moom mooy koor, comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee ci aaya gi ñuy jàng sànq, farata la ci suñu kaw, farata la goo xamante ne borom bi ci mbaaxam am na ay njariñ yu bëree bëree bëri yoo xam ne moo ci toftalu buñ ko wooree. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ne farata googee ab pakk la, défense goo xam ne buñ ko defee niñ ko war a defee ëllëg incha allahu taala moom koor dina nekk pakk suñu diggante ak safara, comme ki dem ci guerre ni muy amee lu koy protéger ba bal yi du ko laal ba mu mun a mucc. Mu mel ni kon dina baax suñu koor googu nga xam ne moom mooy suñu défense bii dox suñu diggante ak safara bu yomal xiyaamee, ñu protéger ko ngir yóbbuwaale ko bu yomal xiyaamee ngir ñu mën a mucc ci mbugalu borom bi. Moo tax bu ñu waxee internet dinañ gis ne ay la yéwén aji woor ji li nga xamante ne mooy tax mu jariñu ci kooram, loolu yépp internet daf koo soxla ci moom. Ndax aji woor ji, mbokk yi, dina soxla ab waxtu goo xamante ne moom lay woor, min tuluuil fajri ila ghurubi shams. Internet ki koy jëfandikoo mën na cee def ay waxtu yu bari te du yëg ne waxtu baa ngi dem. Kon ñaar ñooñu ñoo bokk li ñu soxla. Mbokk yi, aji woor ji bu ñu waxee sa koor gi lu mu lay jariñ, Yàlla tontu ne laallakum tattaquun. Dama bëgg yéen ñiy woor ngeen am li nga xamante ne moom mooy taqwa ci seeni xol. Taqwa googee ana lan moo koy jur? Mooy say jëf yu baax bu bëree rek sa xol daal di yëg, sa xol daal di dund, sa xol daal di yëg borom subhanahu wa taala, ngay moytoo def lu ko merloo. Te bu ñu waxee internet ay la yéwén, xam nga ne am na yu bëri yoo xam ne yaa ngi koy gis di ko dégg di ko jëlee ci internet bi, wala yow ci sa bopp nga ko ciy dugal. Loolu am na lu muy bàyyi sa xol ci yëg-yëg. Est-ce que dina am li nga xamante ne moom mooy mën a dëkk bu ñu mën a dëkk moom taqwa ak yëg-yëg yooyu nga xam ne yaa ngi koy jëlee ci internet muy tabbi sa xol. Ñetteel ba, mbokk yi, bu ñu waxee li nga xam ne moom mooy koor, xam nañ ne incha allahu taala koor cër yi ñoo koy def comme ni ko xol di defaale. Internet itam say cër mooy dugal, moo xam ay kaddu la, say cër Mooy bind, moo xam li ngay bind la, say cër mooy xool, moo xam li ngay xool la. Est-ce que ñaar yooyu ak koor mën na ànd, mbokk yi? Mbokk yi, kon lii nga xamante ne moom mooy aju woor ji, war na bàyyi xel ne koor du rek bàyyi lekk ak bàyyi naan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy jàngal ne lii nga xamante ne moom mooy koor, pour ñu àgg ci la'allakum tattaquun ja, faw ñu bàyyi xel ay teggin, faw ñu bàyyi xel ay teggin. Bokk na ci teggin yooyu mooy ñu sàmm suñuy cër ba tàmmal cër yi def luy kontaan loo Yàlla. Bu ko cër yi tàmmee rek, ci la xol bi yëgee nag, ci la xol bi dundee, ci la xol bi di amee li nga xam ne moom mooy jikkoy taqwa. Ba xol googu rusa defati loo xamante ne day merloo borom subhanahu wa taala, waaye xol googu tàmma def loo cër yi loo xamante ne moom mooy bégloo borom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi wax ne man lam yadaa qawla duur wal amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Mu ne yow mi nga xamante ne nee nga da nga woor te bàyyi woo li nga xamante ne mooy waxu mboosóor ak jëfu mboosóor, Yàlla soxlaatul li nga xam ne mooy sa ñàkk lekk ak sa ñàkk naan, Yàlla soxlaatul sa koor. Kon bu fekkente ne man maa ngi jëfandikoo internet te bu ma ci duggee li nga xam ne mooy kàddu mboosóor maa ngi koy wax di ko bind, lépp loo xam ne nit dugal na ko muy kàddu mboosóor ma daal di ci def contribution waxaale ci, man bàyyiwuma xel ni lii may def safaanoo na ak li taxoon koor jug. C'est très dangereux. Est-ce que bu ma demee ba waxtu ndogu jot du ma bokk ci ñooñ nga xam ne fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaba, Yàlla boole ma ci mbuus googu, takkaale ma ci, sànni fële ne yow soxlaaw ma sa koor, ndax bi nga wooree tey ci journée bi yépp say bët dañul ci di xool loo xam ne gërëmu ma ko, sa loxo dañul ci di def loo xamante ne gërëmu ma ko, waaye sa làmmiñ dañul ci di wax loo xamante ne gërëmu ma ko. Kon internet bi boo koy jëfandikoo ci bëccëgu koor, yëgal ni war nga bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax li nga xamante ne moom mooy ànd ak sa koor, ngir sa koor bañ a doon xiif ak mar, bañ a doon li nga xam moom mooy coono. Mbokk mi, mu mel ni kon say jëf yi ngay jëf ci internet bi war nga cee bàyyi xel, sàmm wanteeg objectifu koor muy la'allakum tattaquun. Bu fekkee yaa ngi woor, kon fexeel ba taqwa googee na la accompagner jamono ji nga xam ne yaa ngi jëfandikoo li nga xam moom mooy internet. Ñaareel ba, waxtu la ñu wax, min tuluu al fajr ila ghurubi shams. Ki woor dafay woor ci li nga xam ne moom mooy fi jant bi fenkee ba keroog jant bi so. Te ko goog mbokk yi, Yàlla nee na ayyaamam maadudaat, ay bis yu limu la, ay bis yu gàtt la, bëriwul. Lii nga xam ne moom mooy 365 jours yi, borom bi ne ay fan yu limu yu néew laa ci soxla, waaye dencal la ci fay gu rëy gu bëri. Ndax yaa ngi bàyyi xel ne koor goog ngay woor ci journée bi, est-ce que yaa ngi jàngat internet lan la jël ci waxtu ba ci journée googee, ñaata waxtu la ci jël? Te pourtant koor gi kat occasion la goo xamante ne danga ci war a góorgóorlu, daal di ci multiplier say jëf yu baax, ngir ne Yàlla ni muy fayee ci weer gi du ko fayee ci leneen lu dul weer bi. Nga góorgóorlu sa waxtu, nga bëril ci jàngu alquran, bëri ci looy déglu tafsir, bëri ci looy def ay adkaar, bëri ci looy saraxe, bëri ci looy seet say mbokk, bëri ci looy jokk mbokk jullit ñi, bëri ci lépp loo xam ne xeetu jëf ju baax la. Bu fekkee temps googu nga waroon utiliser, temps boobu nga waroon exploiter ci ay yaamam maadudaat yooyu Yàlla wax, temps googu yëpp da nga koo def ci internet. Même bu fekkee li ngay seetaan xaraamul, mu doon loo xamante ne daf lay maanaam féexal soxor rek, ngay reetaan ak a dund ak a nooyi ak a fàtte coono koor gi. Même bu fekkee li ngay seetaan xaraamul, yëgal ne am na lu bëree bëree bëri loo xam ne mu ngi lay raw, te koor gi waroon na la dimbale nga dabaatal ba 365 jours ya borom subhanahu wa taala fay la ci loo xamante ne amaan dina tolloog wala mu jege ak loolu yi nga xam ne rëccoon na la. Nañ déglu saxaaba yi nga xam ne yonent saa sam yar na leen, lan moo nekkoon seen attitude ak li nga xam mooy gestion temps, rawatina ci waxtu yoo xamante ne borom subhanahu wa taala ci mawaasimul xayraat da ko boole. Mawaasimul xayraat comme koor, ay waxtu yoo xamante ne promotion la Yàlla def. Xool Ibn Mas'ud li mu wax ci mbokk mi. Abdullah ibn Mas'ud nee na maa nadimtu min shay'in, maa nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin garabat shamsu naqasa fihi ajalu walam yazdad fihi amali. Nee na awma lu ma gën a regretté mu metti ma lu tolloog bis boo xamante ne sàggane naa ko bu li ëpp ci temps bi, ci bis boobee jant bi sonna ci te samay jëf yu baax yokkuwu ci, malheureusement nag samay app di ci wàññeeku. Kon bu fekkee yaa ngi Utiliser internet, ndax yaa ngi bàyyi xel ne say jëf yu baax yaa ko bloqué, te instant boobu mënoon nga góorgóorlu ci lu baax, ci li nga xamante ne mooy mawaasimul xayraat, ci weeru promotion gi, ci weeru alquran gi, ci weer bii nga xam ne dañ ciy jëndee ngërëmandeeg borom bi, nga exploité temps bi, góorgóorlu ci lu baax. Est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel? Kon ngal la consommation internet bi, mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax. Lan la war a jël ci suñu koor? Nañ ko planifier. Waxuñu ñu bàyyi ko, ndax ci internet mën nañ cee jànge, mën nañ cee jokkee mbokk, mën nañ cee jàngale nit loo xam ne lu koy jariñ la, mën nañ cee daawa. Waaye kon fexeel ba li nga xam moom mooy ni nga koy utiliser, na nga planifier ne koor gi waxtu sangam wala waxtu sangam wala durée bu toll ni lay utiliser li nga xam moom mooy internet bi, te dinaa góorgóorlu ba lépp loo xamante ne àndul ak kooru jëmm ji duma ci dugg, parce que làmmiñ day woor, bët day woor, nopp day woor, tànk day woor. Loolu mooy tolloog li nga xamante ne man lam yada qawla zuuri wal amala bi, comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxee. Cër yooyu bu ñu woorul, Yàlla soxlaatul sa ñàkk lekk ak sa ñàkk naan. Kon sa temps mbokk, na nga ko utiliser, na nga ko exploiter, te xam ne lii nga xamante ne moom mooy koor, ayyaama maadudaat, comme ni ko Borom subhanahu wa taala waxee, ay fan yu limu yu néew la. Nga góorgóorlu ba boo ciy génn nga bokk ci yéen sallallahu alayhi wasallam waxoon ci ñetti amina bi ci hadis ba. Ñetteel amin ba, saxaaba ne ko: yaa rasulallah, dégg nañ ngay yéeg ci minbar bi naan amin ñetti Yàlla. Mu ne damay yéeg dégg Jibril di ñaan naan Yàlla na alku, Yàlla na torox ki nga xam ne dund doon ak waajuram te fexul am seen ngërmande. Man yonent bi ma ne amin. Ma tegaat beneen tànk, dégg Jibril déggaat Yàlla na torox, Yàlla na alku ki nga xam ne dégg na ñu julli ci yow te waxul sallallahu alayhi wa sallam. Ma daal de amin. Ma yéegaat dégg Jibril alayhi salaam ne ah, perte na, perte na ki nga xamante ne fekke na koor ba koor jeex te amul ngërmande ak Yàlla. Ma daal de amin. Kon ngalawaay, sa temps na nga ko utiliser, exploité ko ci loo xam ne jaamu Yàlla la. Waaye say cër, booy xool internet, góorgóorlu ba bul dugg ci luy merloo borom subhanahu wa taala, te bu ci dugal loo xamante ne day merloo borom bi subhanahu wa taala. Ñetteel ba mbokk yi, te foofu la ñuy tëjee, mooy koor gi objectif final bi mooy koor école la, école la goo xamante ne laallakum tattaquun, comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee. Def ko farataal suñu kaw ngir defar suñuy xol ba suñuy xol am ci li nga xam ne mooy benn jikko, benn jikko. Jikko googu buñ ko amee rek suñu digganteeg borom bi defaru. Jikko googu buñ ko amee rek yóbbaale tuyaa ba guy tax Yàlla gërëm ñu yowmal qiyaama insha allahu taala. Te jikko googu mooy at taqwa. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Taqwa googee nag am na lu koy gàllankoor. Borom maa ngi wax ne kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Jàjjul, attention, am na lu xomaatal xol yi. Loolaan la mooy jëf yi nga xam ne ñu ngi koy jëf te man Yàlla gërëmuma ko. Kuy koy def di ko defati defati te tuuboo bàyyi, borom nee na sa xol dafay xomaat, sa xol dafay gumba. Te loolu lu muy jur mooy dootoo am taqwa, waaye xol bu dee ngay am boo xam dafay nóor ci li neex seytaan ak bàkkaar ba dee dajeek borom bi doo am ngërëmande ak Yàlla. Te koor dafa ñëw instant boobu pour dundal sa xol, pour raxas xomaat gi ngir nga mën a jub ak sa borom, am ci li nga xam moom mooy taqwa. Ba booy waxati nga bàyyi ci xel Yàlla, booy defati nga bàyyi ci xel Yàlla. Est-ce que li ngay xool ci internet bi bokkul ci jëf yooyu di xomaat loo sa xol, wala li ngay xool ci internet bi dafa bokk ci liy dundal sa xol? Est-ce que féexlu gi ci théâtre yooyu ngay xool di reetaan, ah, comédien bi ngay xool di reetaan, wala li ngay waxtaan ak say moroom ci kafakiree, est-ce que bu yàggee sa xol du nelaw? Kon bàyyil xel internet bi noo koy utiliser, bàyyil xel yan waxtu nga koy utiliser, bàyyil xel loo ci war a xool ak loo ci war a def, bàyyil xel ci sa bopp loo ci war a dugal ak loo ci war a wax, ngir ne bu ëllëgee li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne am na buntu boo xam dina ubbeekoo ci àjjana.
أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام
Bu ko defee nit ñëpp taxaw yawmal qiyaam, ñu ne ñi daan woor dugg leen ci buntu googee ngir nga mën cee bokk. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Haza wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ramadan mubarak.